Maanaam li ñuy wax ku am bàmmeelu biir. Aba dafa am solo mandute, ndax mandute mooy defar. Sénégal di ko yàq yëpp mooy wax lu la wóorul ak wax ju bon moo yàq réew mi, penc mi tey jii kenn wóolutul kenn. Kon yooyu valeur bu fekkee ni dañ koy kañ ci nit, da nga koy encourager. Am na ñu ne sax bu ñu sañoon mu bind téere. Waaw, xam nga bu ñu demee ba lay bindloo téere, xam nañ ni njariñ nga ca. Yaa ko wax sànq, ab bibliothèque. Waaw, kilifa gu génn àddina ci Afrique, bibliothèque gu lakk la. Noonu la ko Amadou Hampâté Ba doon waxee. Donc ci colok mag mu baax, mag mu defaru cay defare, dafa am solo. Kon loolu ci wàllu politique ak leneen nag, politique ak secteur boo mën a doon, mën nga caa taxawee ak fulla ak bañ ak résistance et cetera ak say principe, waaye nga wodd ko ak defin wi.
Mais El Hadj, ci yar gi ak ci sutura gi la ñuy wax, moom loo ko ñàkk miin wala nga ñàkk koo xam, boo xoolee ci moom da ngay gis image am. Du woon nit koo xam ni fu nekk lay toog di wax, du woon nit koo xam ne dañuy xam ci moom lu bari. Lan moo tax ñu war a xaar ba mu faatu ñu mën koo seedeel seede yi yëpp?
Non, ñi ko xam ñu ngi ko doon seede. Xam nga nag umpale. Gis nga boo gisee waxtaan baax, ñi ko fréquenté xam ko, ñun ñi en tant que journaliste, man mi ak moom. Ci cofeel goo xam ne dox na suñu digg, moom mu fësal ko jëmee ci man. Xam naa ni ku baax la, xam naa ni duy seede ku dëddu. Nit ñi waxuñu rek, soxna yi dem boo ñu koy wax dem du li mu génn àddina moo tax ñuy wax. Ci ñi nga xam ne xam nañ ko, xam nañ ci lu wér ne ku yiw ca maandu la. Am sax kersa, xam naan mag du yaru, dañ naan mag mu yaru sax waxee su ko, mais loolu timidité. Xam nga loolu dafa am solo. Nit bu amee kersa rek dina jomb yenn yi. Moo tax nag umpante baaxul. Ca umpante li koy dindi mooy di waxtaan. Aba su ma lay romb ñu bokk koñ bi 2 at nga jàppee ma ko bon, ma jàppee, kañ la ñuy xamante?
Buñ dul waxtaan.
Bis bu nu waxtaanee, ku ne xam sa morom, ñu xam ne ndekete liñ doon foog du loola.
Réero.
Waaw.
Mais nag
umpante yi nag ci réew mi moo tax dialogue national baax. Te nit ñi di bàyyi àndu démb yi. Am na ñoo xam ne bëggunu kenn ànd, bëggu àndu démb la ñuy bañ a gis. Du ñàkk ci àddina, faut pas rêver 100% ñu baax amul ci benn réew, mais na ñi baax taxaw xeex ak li bon ba néewal li bon, fragiliser ko.
Mais age lii dinañu apprendre affaire yu baree bari, parce que ñi nga xam ni ñoom la doon bokkal di def même liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ba parti au pouvoir ak ñi nekk ci opposition, ñëpp boole daal di koy seedal seedal bu rafet bi. Damaa foog ni nit ki ci temps bi nga nekkee ci àdduna war nga ci mën a def lu rafet loo xam ni ëllëg boo faatoo nit ñi mën la ko seedeel.
Ah mais ku ko def leen safaan it ay sa bopp nga ko def.
Wallaay dëgg la.
Xam nga na ma Yàlla baal ci waxin wi. Kaay seede ci diw, nga ne may ma daa am fu may dem, maa ngi ñëw.
Mooy am.
Parce que da ngaa xamul loo cay wax ca bëggoo caa wax lu bon. Nga noppi doxi say soxla.
Wallaay dëgg la.
Am mu ngoog, lu waay def sa bopp àddina, lu waay def sa bopp sañ la koy wax nag, da ngay foog ne ay kaf la, mais bis day ñëw nga xam ne ndekkee lu waay def sa bopp, matérielu àddina bii, ndomba tànk àddina bii, étage ak 4x4, ku mu tax a ñàkk sa ngor bi laay, bis dina ñëw nga xeeb sa bopp, jaaxle nag. Ca boobaa day fekk nga dugg boîte vocale.
Dëgg la.
Parce que boîte vocale du téléphone yi de. Mooy bàmmeel. Mas nga ko gis ku génnaat bàmmeelam dem doxi soxlaam ñëwaat toog.
Mbaa kuñ fay woo ngay wuyu amul de.
Mu ngoog.
Ay ca ma bàyyi la ak askan wi. En tout cas daal na lépp di rafet, àdduna amul benn solo.
Fii rafet rafet, c'est-à-dire que kenn demandé wul nit ñi ñu renoncer ci seen i gis-gis, seen i principe de combat et tout. Mais Sénégal dañuy jaawale am fulla ak ñàkk kersa. Wax ju baax ca am fulla, mën nga koo wax ca doo saaga kenn, doo dépasser kenn, doo déranger benn nopp. Waaye foo waxee ñëpp taf seen nopp, kooku war nga xoolaat sa bopp. Mën nga wax sa fulla ca doo saaga, mën nga wax wax ju gàtt ca wax ji nañ koy gàttal. Sénégal wax jee bari. Waaw, lu tuut lu tuut wax na solo.
Bu guddee rek mën ngaa juum.
Lu tuut Lu tuut wax na solo.
Âge bu guddee rek mën ngaa juum sax.
Ba ci ñun ñi journaliste Bu ñuy def papier da ngay seetaan benn, bon, bëgguma joxe exemple, créer ay jalousie ak yooyu.
Wallaay dëgg la.
Nit defal la benn papier bu gàtt, wax ca solo gépp, nga jox nit micro une heure de temps du wax dara.
Bilaay dëgg la, bilaay dëgg la. En tout cas maa ngi lay bàyyi ak askan wi nga daal di yeggaleeg moom.
Mbaye Fall.
Waaw.
Mbaye ngi dëggal.
Bilaay am na solo âge li nga
Démb jox nañ benn naatangoo ca bitim réew, dëkkul sax Sénégal, papier muy wax ci Ousmane Tanor Dieng, wax ëmb ca solo ga yëpp ci diir boo xam ni bo dépassé wul benn minute. Jox fi nit fii papier.
Mbaa
Ñu baal ma, mais dañ il faut ñuy waxante yenn yi nag, parce que du lu ñuy def yëpp a baax 100 %.
Dëgg la.
Nga jox fi nit papier muy wax ba nga doxi nga egg nga toll jam ñaajo muy wax, nga dem ba dugg Cees waajaa ngay wax, ngay jubali, du ñu daaneel.
Bilaay du ñu daaneel. Âge ma bàyyi la ak askan wi. Dëgg la de, waaye de moom bu amul daaneel mu amul sens.
Ma ko gan muy bare daan ngay ree. Dégg naa du ko tere feeñ. Waaw, suulu kër du ko tere feeñ. Suulu kër du ko tere feeñ. Soxlo mbër lang ak mooma ca gan muy bare daan ngay ree. Oo, du ko tere feeñ. Dégg naa kañan fangul muuru Yàllaay maye te njëriñ loo fekke. Kañan fangul muuru Yàllaay maye. Woo, du ko tere feeñ, suul kër du ko tere. Soxlo mbër lang ak mooma ca gan muy bare daan ngay.
Jërëjëfati Abdoulaye Diop, Aliou Ba ñoo ne ci technique bi, ci wàllu régie bi, ci teewaayu sunu wëlëre Mbaye Fall. Di ñaanal ñëpp jàmm, mbokk yi, di leen ko ñaanal, di sàkku ay ñaan ci yéen ñëpp, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi nga xamante ni moom la ñu dëkkee. Bu li def amee jàmm, li mu def day am jàmm, ndax dafay am njeexite ci moom. Ñuy waxtaanee jàmm jooju ak taxawaay gi ci wàllu politique, rawatina li sabab bi nag kenn daal di ko ku ne di ko tiisoo, muy génnuk àddina président Ousmane Tanor Dieng. Ci wàllu seede yi nag, démb ak léegi, wax dëgg Yàlla, ci li nga xamante ni daanaka tegu na ci nopp yi, mooy dal gi ak yiw gi nees ci mën a jàngate ci wàllu taxawaay ci réew ak fu waay mën a fare. Naka ngeen gisee boobu taxawaay nga xamante ni ñu bari fii dañ koy sopp lool ci wàllu politique ak leneen, kersa gi, dal gi, waaye te la tenue de façon générale? 88 628 14 14.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku la El Hadj Assane.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu.
Jërëjëf waay, bisimilah.
Di leen sant seen rajo bi.
Alhamdulilah.
Yàlla may leen gudd fan ak wér, defal leen jàmm.
Yàlla nañ ko Yàlla boole waaye, sëñ bi.
Yokk seen liggéey, yokk lépp.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, man seede bi mu bëggoon def mooy Sénégal ñàkk na nit koo xamee ne ku dal la. Dal na, ñiw na, tey na, kenn xamulu ko dara. Je crois que ni suñu politiciens yi war nañu jël si moom exemple. Parce que moom doo ko dégg mu wax wax ju ñaaw. Man de li muy dundee mosuma ko dégg mu wax wax ju ñaaw. Situation lu mu mën nii mën na ko maîtriser. Waaw, kon nit kooku nit ku baax la. Nit ku baax la.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Yóbbu ko si àjjana lu gën kawe.
Amiin.
Parce que Sénégal ñàkk na nit koo xam ne nit ku baax la.
Dëgg la.
Waaw, mais li may wax xam naa ko. Waaw.
Ndeysaan, jërëjëf.
Musuñu ko dégg, musuñu ko dégg mu wax lu bon. Waaw, kon kooku yal na ko Yàlla fayal.
Léegi nu ma ne allo.
Allo.
Nu ñu mën a def nag ba jàngate ci loolu? Xam nga àddina moom àddina yi wax la, ndax internet gi, Facebook, lu ne toll dañ ci jamono joo xam jamonoy wax la, maanaam ñi doon wax ci biir kër yeeg biir baar yeeg restaurant yi, léegi ku ne mën ngaa wax ci mbedd mi. Nees mën a def kon ba wax ji rafet?
Waaw, xam nga internet bi yooyu day yàq. Internet ku si dugg rek, ku ko jël, ku si wax da ngay jël information, mën nga juum. Parce que dafa am ñi ñoo xamee ni ci internet bi lay nekk di yàq nit. Di yàq. Moo tax du source boo xamee ni source bu valable pour jël information. Mais ku mel ne yéen les journalistes, ñeneen ñi ak ñeneen ñi ak ñi ñuy xool information di déglu, di dem si kii, ñun xam nañu nit ñu baax ñi ak ñi ñoo xam ne baaxuñu. Waaw.
Jërëjëf sëñ
Mais Tanor moom Yàlla ko Yàlla fayal rek.
Amiin yaa rabbi.
Ko ci àjjana yi gën a kawe.
Jërëjëf waay, ñu ngi lay gërëm, ñu xajal ñeneen ñi. Jërëjëf. Ba tey ci waxtaan wi rek ak rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Alaaji Assane, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla ngi ziar.
Jibril Sène.
Ok, bisimilah Jibril.
Waa ndax neex gépp a ngi lay nuyu.
Jërëjëf, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Alaaji Assane, dañuy ñaanal ki fi jóge muy Ousmane Tanor Dieng, di ñaan Yàlla xareel ko àjjana, teg loxo aussi ci njabootam.
Amiin.
Di ñaan cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam aussi. Man nag jotuma ko woon jege ba wax dëgg Yàlla miin ko trop, waaye dégg naa quand même ñi ko jege di def ay seede yu rafet ci moom, yu baax ci moom, yoo xam ne jullit bu ne soxla nga ñu def ko ci yow. Di ko jaale aussi Khalifa Ababacar Sall. Waaye aussi Alaaji Assane, nañ ci jëlee jàngat, muy homme politique yi, muy citoyen lambda, ba ci journaliste bi, keneen ak keneen. Nañu xam ne bis bii kenn ku ne di nga ko am, te seede yi lu muy bari bari la Yàlla bind, nit mënu ko effacer.
Yàlla na seede yu baax yi fekk doomu aadama bi doon na ko jëfe. Yàlla nañu fekk ci li neex Yàlla. Waaye bis bii bis bu jara xalaat la, ci rafetal, ci def lu baax, ci wax lu baax. Kenn ku ci nekk muy pouvoir bala Yàlla jox, nga ciy def lu baax, di ci dimbali nit ñi, di ci jaamu Yàlla, te bañ koo utiliser def ko doole wala yet di ci dóor nit ñi wala nangam ak nangam. Parce que bis bu ne kenn bis bi kenn ku ne dinañ ko am de. Te nag li wax ji bari bari, ku wéet xam sa bopp. Bis bii doomu aadama bu nekk di nga ko am. Waaye Yàlla nañu fekk ci li neex Yàlla.
Merci beaucoup. 88 628 14 14, ñuy waxtaan rek ci li nga xamante ni mooy wàllu toogaay ak waxin ci penc. Li ko sabab mooy nelaw Ousmane Tanor Dieng, ginnaaw bi ñu bari wala seede yu bari gisee ni daal wàllu waxin week toogaay gi daal, macha Allah, àndoon na ak yiw ak dal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax, sëñ Modou.
Waaw, di ziare waa rajo bi ñëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ko jaare waa Sénégal gépp nag.
Jërëjëf.
Rawatina président. Waaw Alaaji, Ousmane Tanor doyoon na rek ñu ne Abdou Diouf moom ku mu tànn ba bàyyi la fi rek, kon am na lu ne ci yow. Ku mu tànn ba bàyyi la fi rek, am na lu ne ci yow. Waaw, Sénégal nag boo ne nit amal fulla, day yaakaar ne day fas kanam wala muy mer wala muy xeex ak xuloo. Am fulla ay jëf la, ay comportement la, ay fee la, te loolu nekkoon na ci Ousmane Tanor. Wax dëgg Yàlla. Kon li ci def nag mooy na ci Sénégal gépp jàng bi ci jiitu mooy Sénégal nañ fexe ba ñëpp nekk jàmm. Bokk na ci Khalifa Sall mi ci kaso bi. Ñu jéem a xool nan lañ ko génnee. Karim Wade mi nga xam dafa génn ci bitim réew tamit, ñu jéem a fexe nan lay ñëw ci réew mi, ñu àndaat nekk benn. Parce que boo xoolee démb ni at nit ni bis bu demee Sénégal rek, da nga naan waa ñun lan moo ñu tere ñuy nekk ci lii, di waxante jàmm, di doxante jàmm suñ biir quartier yi, suñ biir kër yi, suñ biir entreprise yi, suñ biir gouvernement bi, opposant, ñun ñëpp ñu nekk jàmm.
Dëgg la.
Donte na ne kenn ku ne mën nga am sa position, mais nañ fexe ba li nga xamee ne moom la nit ki, maanaam bu faatoo ñu di ko waxal, buy dund ñu di ko waxal, ñu di ko seedeel, maanaam kat kii bokkuñ position, bokkuñ gis-gis, wante lii nekk na ci moom, lii nekk na nangam ak nangam, ba ci ñi nekk ci opposant yi, ba ci ñi nekk Na waaw, jot na daal ñun Sénégal ñu jéem a àndaat nekk benn quartier, koñ, parce que Alaaji, nga dëkk ci quartier, dëkk ci koñ, mais nga am nga mel comportement boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne am ngay valeur, am ngay jikko, dañ la ko war a seedeel ba ñu bëri maa roy ci yow.
Ñu koy doxale daal.
Man daal loolu mooy sama xalaat.
Am na solo, am na solo ni mu ko waxee ci gàttal. Waaw, di waxante yu baax ak def lu baax, gaaw ca nag, parce que dee moom day bette. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Asan.
Waaw.
Asfal Kolobaan.
As, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di ziare.
Jërëjëf waay.
Di leen masawu.
Jërëjëf.
Li ñu bokk. Di ñaan Yàlla yàggal ñaan gi ci ñun ñëpp.
Amiin.
Waaw, Yàlla dëddoo Sénégal jàmm, dëddoo njabootam jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Alaaji Asan, ku nekk bëgg na seede bu mel nii. Waaw, ku sañoon tey jii boo génnee àdduna ñu seedal lu mel nii. Mais ku deful kenn du la waxal.
Dëgg la.
Li mu def rek lañ ko waxal. Waaw, Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeelam.
Amiin as.
Waaw, lii nag ku nekk rek mën nga cee def jàngat.
Dëgg la.
Waaw, parce que àdduna amul solo. Internet ñàkkul solo, mais nit ñee ko bëgg a ñàkkal solo rek.
Usage, jëfandikoo gi la waaye.
Waaw, jëfandikoo gi waaw, moo ñoo ko ñàkkal solo, mais internet am na solo. Internet am na ña nga xamante ni ci la ñu amee liggéey. Am na ña nga xamante ne seenu bis.
Dëgg la, malheureusement dagg na. Am ñu cay jànge lu bari ci wàllu xam-xam, donc loolu am na. 88 628 14 14. Ci kanam tuuti Mamadou Mouhamed Ndiaye dina teew ak professeur Lamane Mbaye, talaata junne ci kattanu sunu borom ak RFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Mamadou Dia, soppe da baax Tivaouane, sa soppe bi.
Sëñ Dia, ñoo la gën a sopp da baax.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal yan bi Yàlla na oyof si yow, ku baax nga.
Amiin, ñu bokk lépp.
Di ñaanal sun kilifa gi fi jóge. Ñun de ay xale lañ, mais xàmmee ko nañ, xàmmee ko si télé yi. Benn yoon laa gisante ak moom ci élection yi passé. Mais ñu jàpp ni nit ku baax la. Nit ku xam Sénégal, ku xam lu bëri ci Sénégal, te kenn mënu koo waxal ni moo wax lii wala moo fi def lii. Te ñun nag ay ndaw lañ di soxla ay kilifa yu mel ni yéen ak ñu mel ni ñoom, ñoo xam dañ su mën a roy di jàng si ñoom. Muy sutura ak xam lu bëri di wax réew.
Dëgg la.
Parce que réew dafay toll foo xam ne ñi war a wax ñoo war di wax. Ñiy wax te xamuñu li ñuy wax, ñu dimbali nu lillahi wa rasuli.
Dëgg la.
Te moom nag Yàlla dimbali na ko, nekk na fi ak Senghor, Abdou Diouf, ba ci Ablaye Wade, ba ci Macky Sall mi mu mujj a nekkal. Te kenn mënu koo seedal lu dul ku maandu la, ku noppi la, ku dal la.
Politique bu nekk am na fi, mais kenn du ko, kenn déggu ko si loo xam ne tey jii nit mën naa am sañ-sañu taxaw tey moo wax li wala moo def li.
Jërëjëf.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko leer fa mu jëm.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Te ni ñaan Yàlla tam, Yàlla dimbali nu ñii fi des. Yàlla dinu tànnal ci ay Ousmane Tanor Dieng ak ay Bruno Diatta. Parce que ñun loolu lañ soxla ci réew, te réew it loolu la gën a soxla foog naa.
Jërëjëf.
Parce que réew du lu waay xam wax. Fu fi ñu daanale daal, fu jàmm yendu rek nit moo fa xam lu mu.
Dëgg, moo fa waxul lu mu xam.
Fu jàmm yendu nit xam na fa loo xam ne waxu ko.
Bu ki doon wax li nga.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, ñu gën a delloo si waat xel yi.
Amiin Dia, jërëjëf.
Ñi politique, suñu kilifa yi ñëpp daal, ñu bàyyante waat xel te xam ni dëkku Alaaji Maalik la, dëkku Maam Borom Touba la. Ay ñas la, am nañ fondement yu dëgër. Nañ ko sàmm, protéger ko rek te ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf waay. Yàlla Yàlla def jàmm, ci la lépp xaj. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah. El Hadj Assane Gueye.
Waaw, allo. Oh là là, daa mel ni sama waa ji la de, Mamadou Medor. Ñu ngi jégalu, xëy na mu jéemaat. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw, soxna si.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Man madame Fall Leena lañ may wax.
Ah, jërëjëf, bisimilah.
Dama xam lu baax ci Ousmane Tanor. Maa nekkoon assistante am à la présidence de la République.
Ah, macha Allah.
Depuis 78 ba tey. Mu nekk Ousmane. Mu defal ma lu ne. Nekk nit ku discret. Nit ku baax, nit ku yiw. Aar ma, aar sama njaboot. Sama jëkkër teel a dee. Ousmane nekk sama papi doom. Yor ma yor bu rafet. Di takk jabaram, première femme, may ma ci première jëkk. Ousmane, man Ousmane bu nu ma ko fay, yal na ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Sama xol fees na, mënu ma sori, waaye lu ngeen wax ci boobu rek des na.
Jërëjëf.
Ousmane, lu ngeen wax ci boobu des na. Yal na ko Yàlla fay xolam.
Amiin.
Te Yàlla dina ko fay xolam. Lu baax, def lu baax, wax lu baax. Amul kenn xaar ba Yàlla.
Dëgg la.
Je me rappelle ba ma nekkee moom mos na def benn rapport président Senghor. Président Senghor gis ko def ci excellent, ñëpp di ma woo ne maa jaale na rapport Ousmane boobu, na nga ko photocopier may ñu ko, ndax Senghor ku mu bindal excellent. Il avait une très belle plume, Ousmane.
Macha Allah.
Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin Fall.
Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Jërëjëf waay, ñu ngi la koy jaale bu baax yow tamit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf soxna
sama càmmiñ, sama xarit, sama lépp, sama confidence, sama lépp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yal na ko Yàlla fayal.
Amiin soxna Leena, ñu ngi lay gërëm bu baax. Am na solo, am na solo, lii mooy kóllëre. Waaw, jërëjëf. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Khalifa Mbaye Dia.
Waaw, bisimilah sëñ Dia.
Bu Mbalaxe Jolof.
Aha, jërëjëf waay.
Maa ngi leen di jaale li nu bokk.
Jërëjëf Dia, sëñ Dia.
Arab yi dafa wax ne isa kasural kalaam xallal amal, bu wax ji bëree rek jëf ji néew. Maa ngi lay xamal ne Ousmane Tanor Dieng yàgg nañ trop. Man nekk naa ci Abdou Diouf 10 at. Yàlla def Ousmane di ko noppi. Daanaa diisoog moom ci lu bari. Bay sama rakk ñëw aw ma ci muy Alioune Dia, ma di ko koy jàll nekk ak moom. Ndax Ousmane nekk nag Maguette Diouf, man toujours ma di koy seeti di waxtaan ak moom. Su ma ñëwee, lépp lu ma ko wax rek loola dana ci def lu ko man. Mu boole maa ku ñu wax Mbacke Fall, di sëtu Cheikh Maam Ibrahima Fall, di koy yónni ci man, muy ñëw ci man. Ba sama doom ji nga xamee ne tey journaliste la, muy Kumba Dia. Ma boole ko moom, muy liggéeyandoo ak moom. Lépp lu bu ma ñëwee sax du ma wax na ma Ousmane nuyu na la, ndax bëggut wax ma dara ma wax ko Ousmane. Kon maa ngi ko koy jaale ni ma ko jaalee sama rakk. Di ko jaale Ibrahima Mangaan mi nga xamee ne léppam la. Ousmane ñu bari réere nañ ko. Bu benn bis dama ñëw na ko Ousmane day ñi ngi lay sant. Am lu ma ko wax, mu ne ma kii sunu kilifa muy Abdou Diouf, kenn ku nekk dalaa samp ci gox, am lum la jox. Njéejéen gii nga ñuy wax ne defar naa ko, Ousmane ku nekk daf Abdou Diouf ku nekk daf laa jox na la defaral. Nii ma defaree Ngéejéen, kenn ku nekk bu ko defaree gox bu nga nekk rek, Sénégal dana jëm koow. Ndax Sénégal ab càkkaar la woon boo xam ne xadd nañ ko, buñ ko xaddee ba pare nag Kenn ku nekk dafa war a jàpp yëkkati, ku nekk bu jàppee yëkkati rek ñu teg ci kaw, dana dox.
Dëgg la.
Kon maa ngi leen koy jaale.
Jërëjëf Dia.
Ci yu rafetam yi ngeen wax, di koy jaale sama rakk nag nga xam ne moom la nekk ak muy Alioune Dia.
Aliou Dia, dëgg la.
Di koy jaale sama doom Kumba Dia. Ba mu dogee rek, man bi ma koy yëg ak rek, Kumba moo ma woo ca Keer. Keer la nekk, mi ngi ci football bi. Na ma yëngale xew, ma ne ko yëguma ko, mu ne ma nag waxaguñ ko nag, waaye bu yëkkati sa kàddu, na nga ko ñaanal rek. Kon yal na ko Yàlla xare aljanna.
Amiin Dia, jërëjëf.
Maa ngi koy jaale président de la République. Di leen koy jaale, di ko jaale Maguette Diouf. Di ko jaale Abdou Diouf mi nga xamee ne alhamdulilahi rabbil alamina, di ko jaale lépp lu toqoo woon ci Léopold Sédar Senghor.
Jërëjëf.
Yàlla na mi nga xamee ne mooy yërëm, yal na Yàlla yërëm Ousmane Tanor Dieng. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Jërëjëf.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf Dia, Khalifa Mbaye Dia bu Mbalaxee, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ziar, di ziar président Aliou Dia, di jaale Ousmane Tanor Dieng it ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Mbacké, Cheikh Abdou Mbacké Darou Mousty, moom sëñ Cheikh Khady, ndax wëllëreem la woon, ñu ngi ko koy jaale moom it. Ablaye, professeur Lamane teew na wala ñu jël auditeur bu mujj? Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw sëñ bi wala.
Waaw, man la Bayla Wane.
Waaw Bayla Wane, sëñ Wane, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bi.
Bayla, ancien directeur général.
Ancien directeur général de la LONASE.
LONASE, waaw, bisimilah.
Man nag bi may xam Ousmane Tanor Dieng, PDS la nekkoon. Nekk conseiller technique ca ministère de la Santé. Nekkoon consultant de la Banque mondiale pour def CMU bi. Ah, mu am xaalis bu bari bu ci nekkoon. Kon parti bu nekk bëggoon na nga yor ko. Kon bi ñu ñëwee, Assane Diop remplacé Ousmane Ngom, sama mag la, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, moom it wax dëgg Yàlla ku baax la. Mu ni ma: "Bayla, maa ngi lay wax loo xam ne tey dama demoon ci Ousmane Tanor ni ko dun la war a changer, jël ko jox ko benn waa PS." Muy lu normal, man li ma gàpp jàpp. Mais Ousmane dafa ne ko: "Kan nga ko, kan moo fa nekk?" Mu ni ko: "Bayla Wane." Mu ni ko: "Mais Bayla Wane bu PDS?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Ah non, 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 kooku dama ko naw ndax fulla gi, ndax fayda gi ak yooyu, bàyyi ko fa." Loolu lu nit ñi war a xool la, parce que du ñu jàpp ni Tanor politicien la, déedéet. Du politicien rek. C'est un humain généreux, un homme d'État, c'est la somme des gens. Man lu ma naqadi torop, loolu ci la bokk, ndax defal na ma loo xam ne après laa ko soog a xam de. Après loolu kooku pim mën na ma ko wax ak Baara Taal ak ñoom ñëpp war nañu xam ni après laa soog a xam parce que laa ko dem seeti pour gërëm ko. Ndax loolu nag jot na ñu war ko wax Sénégal.
Am na solo.
Que c'est un homme d'État, c'est un homme généreux et c'est un homme humain, c'est un humain.
Jërëjëf, jërëjëf.